Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di siyaare yéen ñi safoo di seetaan seen site Africa Press 24. Maa ngi leen di bégee, di leen ñaanal jàmm, di leen di ko sàkku ci yéen, di leen wax weeru koor yi ñu dugg, maa ngi ñaan suñu borom defal ñu ci jàmm, tawféex, yokku ñu ba ñu yëg ko lépp luñ ci jaamu rek yàlla na ko yàlla nangu, def ci ay tawféex Sénégal, wasaare ko ci àdduna bi yëpp. Maa ngi toog ak Ndiaga, koo xamante ni moom dootuma ko présenté kenn. Ndiaga, maa ngi lay siyaare.
Amdy Moustapha, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Sénégal yëpp. Di wax fi nga ñëwee moom wow na de, xeere na de, biir yaa ngi wax, saan yaa ngi yëngatu bu baax a baax a baax a baax.
Mbaaru mbaaru
Ñoo ngi lay ziar bu baax, di ziar kulukum.
koor gi.
Koor gi tey bàyyi dafa dara, dafa doy waar tey moom.
Waaye yow ma bàyyi ma, yow yaay borom réew mi, yow fi mu nekk nii kay man su ma la gisee damay kontaan.
Laa ilaa biir baa ngi wax de. Barke Modou Mbacke.
Man xam naa ne moom tey moom buba, xam naa ne tey moom sunu poos dana baax moom ah.
Tey lu mu gàtt ma jox leen 200 wala 100.
Déggal loolu, ah cum, déggal loolu.
Barke Modou Mbacke, ay Baay Faal la.
Ndeysaan gars yi, mi ngi noonu. Tey dama ñëw pour ñu waxtaanee làmb, ndax am na loo xamante ni waxoon na ma ko avant làmb ja, avant làmb yi sax di am, te gis naa ko. Ndiaga, lan ma waxoon lépp gis naa ko.
A làmb noonu lay doxee. Gis nga fi nga xam doo fa làmb, da ngay fay dox rek jubali fa.
Wér na.
Ndax li may wax toujours rek, làmb dafa baaxoo ñuy jox borom xam-xam yi, bañ a topp bës, nañu waxee xam-xam.
Dëgg la.
Làmb man li may wax nii fu leer laa koy teg. Boo demoon Caaxoy jàpp sam-sam ba parcelle, su ma toogee jox ci làmb kenn du ko weddi, ndax dama ko tarbi, dama ko bëri fu ne, daj ci lu ne.
Loolu moom dëgg la.
Moo tax rek li ma la wax toujours rek, bu gaa yi bëggee dégg dëgg nan la topp, fii dëgg rek moo fi dox. Faal
Waxoon nga ma ni ma, ndaxte biñ gisee ci face à face u Ama Baldé bi, gis fa Eumeu Sène, gis fa Baboy, Balla Gaye, da ngeen ne ma woon dañuy xëccal seen bopp.
waaw, dama la waxoon ne la lii warut a jaaxal Franc. Bu leen Franc bàyyee xel du nit, ndax li amoon na ci Modou Lo Balla Gaye bi Baboy ñëwee taxaw di yuuxu, boobu boobam lay lijjantil boppam.
Wér na de.
Ama nag tey dañ ko def ab ñal,
Luy ñal.
mooy wala rënk. Waaw, tey moom Ama dañ koo ñal wala ñu rënk ko, ndax ab ñal da nga ko daan am gis ko fenn ci àll bi denc ko fa.
Te Ndiaga.
Rënk mooy lu ñorut ñu rënk ko. Eumeu Sène dafa rënk combat Ama ak Franc, da koo rënkee Ama Baldé.
Boppam la doon kartal.
Waaw, ndax booba mën naa ne ñorut, waaye boo ko rënkee rek bu ñoree rek wadd, làmb jaa ngi soog du ñor. Ndax
Kon est-ce que du daa saraxe Ama?
non mën na ko bañ a saraxe, waaye da koo rënk, ndax bi ko Franc tàllalee loxo, bu jëloon làmb ji mën naa bañ a neex, mais dafay envoyé Ama Baldé mu léewtoo kii mu gën a ñor, mooy rënk. Lu xaay nga rënk ko ba mu ñor, dafa yebal Ama Baldé mu coiffé Franc, ñu rënk ko ba mu ñor xom, mu ne voilà man lu ñor laa soxla.
Waaw, maa la dégg.
Ama nag moom na jël risque jël lu rënk loolu. Moo tax bi ko Balla Gaye wëree kii wër ko, man ne billaay sama bukki ba mattoon Modou Lo ak Balla Gaye ak Baboy dina leen matt ñoom ñaar, te ñaaw ñaar billaay yaakaar naa dina leen matt.
Waaw, man gis cey lii, cey lii.
Ay njaago bi baax na.
Ñu jékki-jékki gis ñu ne Franc Eumeu Sène taxaw na. Yow loolu bettu la de.
Munu maa ne bett ba ma gisee Eumeu Sène ci wetam laa ne bis bu Ama Baldé daanoo lamb Eumeu Sène Franc mooy taxaw. Mbër nag daa ñëwee ñaar, dimbale nit wala dimbale boppam, waaye Eumeu Sène moom dimbale na boppam ci làmb ji.
Moom ban taxawaay la taxawee kon?
Waaw, mën na taxawaay taxawaay Pikine, mën na taxawaay taxawaay Pikine bu baax a baax, mais tey mbër bu dee da ngaa taxaw ñu la mu laaj la nga ne ko dafa réew, yaruwut, du ma bëree ak moom.
Waaw, parce que Eumeu nee woon na du mës a bëreeg Franc.
Waaw, booba xaalis a ñëwut
Cey
ci ay jàmbaar, fu xaalis doxul jàmm, fu lu mu fekk bu ko bëggee toxal toxal ko.
cey xaalis. Yaay de wér na.
Moo tax bi naan dafa bëri doon ma ne dafa amul, dafa xaalis dafa jaarul rek. Moo tax Modou Lo astafurla Franc Ama Baldé Franc kii lamb ju dangereux mi ngi noonu
Eumeu Sène ci ban ci kan la danger?
ñoom ci ñoom ñaar ñëpp.
Ah mais Franc mi, Franc tamit est-ce que du la mu waxoon la bëgg a àggale rek?
Bu amee jom, amee fulla, lépp lu taxaw ci kanamam jamono jii, bu yéene waa Unité 7 dara, bu leen yéenee lu day ni, bu leen yéenee muurum koor ah wala xaru tabaski ah wala mu soxla ci mbaam yi jox ko gaay ci ruq bi, billahi dina daan Ama Baldé, daan Eumeu Sène, daan Balla Gaye.
Dégg loolu. Cey cey.
Ndax dégg naa gaay yi ne Modou Lo phénomène la, mais Franc mbër mi.
Waaw, Franc moom guddi yi ñu toll moom.
Kon nag làmb ji li ko war mooy mu def mais Eumeu Sène dari ndaanaan de.
Foofu laa bëgg a ñëw, ndax Eumeu mag la moo xam ne néewul kàttan de.
Baa xam ne Eumeu Sène bu riposté, bu xoolal Balla Gaye ni mu nekkee ndaanaan ci làmb, fu ko Eumeu Sène fekk raamloo ko.
Raam loo ko, waaw, loolu moom dëgg la.
Moo tax Franc dafa war a tee bu baax a baax a baax lu mu def ci Ama Baldé Bu ci defee 5000 na ci def ci Franc 10 000, na ci def ci Eumeu Sène 10 000.
Ci Eumeu.
Ndax nag mi ngi bëgg a ñaaw de. Waaw, ay nit kenn doon topp ba si mbir de.
Waaw, Pikine. Waaw, mu mel ne sonal na leen.
Waaw leer. Ah Fall.
Ah Fall, loolu yéeme na.
Ah dafa man damay toog parce que làmb ji dama ko bëggoon mais dama ciy tiit.
Li tax nga ciy tiit?
Eumeu dariñ daanaan te dina daamal màcc. Tànk yi daa gàtt mais loxo yi lu mu bëgg dóor da koy dóor.
Mu mel ne moo Franc tamit taay ba est-ce que tolloowule wuñ ko?
Waaw, Franc ko sàcc tuuti sax. Mais Eumeu Sène fu mu den ak yow, fu mu maanaam ku mu tollool day maas ak yow te ndaama la.
Waaw, dégg te ma.
Dariñ daanaan xam-xam ba bëri na, mën naa bëri. Moo tax daal lamb ji daal xam naa dañ ci def code ba ci kanam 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 ba mu ñëw. Mais lamb Franc Ama Baldé, lamb Franc kii,
Franc Eumeu Sène.
lamb ju doy waar a ngoog. Ku ci wax rek da ngaa far.
Mais tey yow boo yoroon Franc, comme nga yoroon ko ci préparation mook Eumeu Sène, lan nga koy digal, nan la war a préparer woo comme ni mu préparé Ama wala?
Boo ko préparé dem sa ndox ma de. Li mu préparé Ama da ko noonu.
Ah, gisoon ni Franc mel contre Ama.
Man bëgguma lool, man bëgg naa mu gën a xotteeku gën a pire. Bëgg naa mu gën a xotteeku gën a pire. Yow ku daan Balla Gaye ñaari yoon, xeex Tapha Tine xeex bu metti boobu ba juumloo ko, ah rëpp giri boobu lon ko caxabalu biiram boobu.
Waaw, Gris Bordeaux. Waaw waaw.
Waaye kenn du ko préparé noonu. Kooku maam dafa war a joxe lépp. Franc tey maanaam dafa war a taxaw ne man damay bëre roi des arènes. Li mu war a andi ba war a bëre roi des arènes, loolu war a andi fii contre kii Pikine.
Contre Eumeu.
Ndax dégg naa dañ ko faa tabaxal kër xaw ma lan.
Waaw.
Waaw, léegi nag sànc ba des na de.
Sànce ba daa mel ne yegg na de. Lu ca des?
Ma seen kuule gudde.
Est-ce que ñoom nee nañ dugg rek a des ndaxte nee nañ dugg rek a des de, nee nañ Eumeu moom jaaxul leen, dugg doo nga des.
Deet, waxuñu dëgg. Deet, loolu det kuule guñ.
Nga ni ak lam fa def yëpp nga ne kuuleegul.
Kuule gën a métti ak fondement. De Pikine xam nga lan la. Ama Baldé mooy fondement bi, Boy Niang mooy élevé bi, wante Ama kii Eumeu mooy coulage bi.
Eumeu.
Te moom dafa rataxe, dafa ñëw fondement bëgg a def direct coulé.
Cey.
Loolu tax mu dangereux.
Waaw. Cey kulaas ba.
Coulage ba jafe na ko laaj ñiy tabax kër. Coulage bu yombul de.
Mais combat bi ci côté Eumeu Sène, pression bi, ndaxte Franc da ko njëkk a laaj mu bàyyi ko Ama, après mu jëlaat ko.
Waaw, loolu nag Eumeu Sène xaw naa miis wax yooyu, ndax moom Balla Gaye wax na fi ne du bëre rek moom. Mais après maa ngi dëgg ñu booy cokkaas di bëre rek moom, coowal làmb la. Mais dama la bëgg a xamal ne la Eumeu Sène bu dee nit la te am na lu muy bañ tuuti, war naa mën a xoolaat boppam ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax vraiment làmb ji nekk na loo xam ne bu koy perte waru ko perte noonu. Te Eumeu Sène mos a dugg ci làmb ñu ne accam bi Bombardier téye Eumeu Sène ko daan.
Loolu moom dëgg la.
Moo tax dama ne Eumeu Sène moom xanaa gisoo li mu def ci dini.
Waaw, cey.
Eumeu Sène mi ngi ci dini ne wàcc ko tey wàcc ko suba. Eumeu Sène koo xool te Eumeu Sène da di mag ba pare mën a bëre, nekk Pikine, nungu entraînement, am fulla, am hygiène de vie.
Ah, néewul kàttan. Waaw, loolu moom dëgg la.
Moo tax Eumeu Sène làmb ji kàddu yi rek la ci war a bàyyi xel, wane ci fulla ba kenn du ko xeeb bu jour ba.
Muy.
Waaye ciy Franc Ndiago bi kenn xamut noo koy def.
Moo ma jaaxal.
Sarax ndongo baa mu tibb ak doole,
Mbaa ma tibb ak sama doole te am na doole.
am na lépp, yaa tout parcelle.
Mais mu dugg Pikine sonal leen comme ni ko boosom defee, mu dese ko Eumeu, mu dese ko Eumeu, te Eumeu est-ce que dina nangu lool?
Desew ko Eumeu de,
Waaw, mais Eumeu pour l'instant moom la ñu war, ndax kee ca des Boy Niang.
mi ngi ñëw de.
Waaw, capacoli bi, waaw, surtout waaw cuum déggal loolu.
Cappa coli bi eey, gonek sambeen gi, gonek njaarem gi, kooku ngi ñëw. Mu xaw a doy waar tuuti, mu war cee wane fulla. Ndax nee naa la Franc bu génnee seen bu ko taxaw ci bu ko war naa góorgóorlu, na ci am fulla. Eumeu Sène warta freiné Franc ci jamono ji ci làmb man góoma loolu.
Ndax nga wax loolu?
Yow gis nga Franc, yow yaa tout mu doo moo nekk sama wet, booy bool mi ngi sama wet, ñu ngi koy waxati borom coow la, Talfa mi ngi sama wet, Papa Sow xam na jàmbaar mooy Sénégal, ñun ngëmb la nga daan Ama Baldé dimanche, Eumeu Sène taxaw lundi war koo téye.
Waaw, mais Eumeu Pikine la dëkk, ay Sokh nga fa, ay Ama Baldé, ay Boy Niang, bari na tamit ay Pape Sarr. Ah.
Pape Sarr moom, Pape Sarr war naa xoolal boobu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Lu tax nga wax loolu ci Pape Sarr?
Barki démb dégg naa ko mu naan jàmbaar du dugg seen làmb ak du wax seen làmb, waaye làmb bu ko jàmbaar tëggee di yaakaar Pape Sarr, jàmbaar duñ ko xoolaat.
Lu tax?
Pape Sarr na xoolaat boobu, waaye nañu respecté waay.
Xam nga moom suñu frère la. Mais jàmbaar bu tëggee làmb di yaakaar Pape Sarr pour mu communiquer ko, jàmbaar duñu xoolaat seen bopp.
Ah, jàmbaar am na ñu leen communiquer.
Am nañ lépp, yaa tout. Ay yow nañu bàyyi waay, Pape Sarr rek moom moo ñu napp. Bëgg dem fekk naa ko keroog ñu koy tëj jenn làmb fe muy xataraay. Buy demee ci làmb na yor biyam wala mu yor lu koy jàllale te bàyyi Ay naan ay man promoteur, licence promoteur.
porte. Ah, du yor billet kon.
Licence promoteur daggut ticket làmb. Nan bàyyi seen jaawale gi. Tëgg na làmb mais daggut ticket.
Mbaadu.
Da ngay licence tëgg na làmb mais daggut ticket de. Nan bàyyi jaawale bi nag. Pape Sarr lu ko dal?
Mi ngi noonu, muy nit ku baax koo xamante ni moom Pikine jaral na ko lu ne.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan. Jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.